Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, am mbégte ak kontante àndaat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñu ñëwaat ak yéen ci actualité ñeel nag rek li nga xamante ne moom mooy célébrité yi. Tey noonu lañ koy daal di dooree. Mu mel ne rek kër ki nga xamante ne rek moom mooy Papa Jador, comme ni ko xale yi di woowee, muy Aziz Aly Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Miss Ndiaye. Bu mel ni jamono ji ñagas ñagas nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ne rek moom mooy seen diggante. Buñ sukkandiko ci information yi nga xamante ni seeni jegeñaale ñu ngi ñu koy daal di dégtal, di ñu ko xamal, ba sax ñenn ñi di ko waxtaanee sur les réseaux sociaux. Mu ngi mel ne rek ki nga xamante ni moom mooy Aïcha Rassoul Gningue, la tiktokeuse, nekk ñaareel ci ki nga xamante ni moom mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye, daal di nay am ay ñagas-ñagas ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay njëkkeem, maanaam ay rakk ak ay magu Aziz Aly Ndiaye. Mu mel ne rek daan na yëkkati ay teraanga ak ay koppar lu nekk mu daal di rek di leen ko defal en tant que jabar. Waaye mu mel ne rek ñooñu tamit dañ ko daan woo di ko ñaan xaalis, di ko ñaani ay mbir. Mu mel ne rek dafa jàpp ni mbir bi dafa daal di abusé, ba benn jour nag mu daal di jot benn audio ci benn njëkkeem, am lu mu ko doon ñaan. Mu daal di gis audio bi, daal ne pat pataaral. Mu nemmeeku ne rek ñooñu dañ koy utiliser, di jël alalam, di ko profité ngir di lekk ci moom. Waaye rek daa mel ni am na bët bu ñu koy xoole. Moom nag étant jeune, muy def li nga xamante ne moom mooy waree fa en tant que jabar. Moom nag ki nga xamante ni moom mooy rek kii di Aïcha Rassoul Gningue, ginnaaw ba mu bañee tontule boobu audio, mu mel ne dafa jotaate beneen audio, ñoom ay njëkkeem di ko daal di jiiñ li nga xamante ne moom mooy fenkat ak rek kàcckat, ndax rek daa deful li nga xamante ne moom mooy waree fa, maanaam ñu koy traité de tous les noms. Moom mu daal di ci gis boppam. Ñenn ñi sax nee nañ loolu wax jooju sax moo tax ñëwul teew si li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi, ginnaaw ba mu indee oto yu takkoo takku bëri ay teranga jox ko ki nga xamante ne moom mooy borom këram. Mu mel ne rek loolu ñu si bëri weddi nañ ko sax, naam ñu ngi jàpp ne dafa wannu lor, loolu tax mënul teew foofu nga xamante ni moom mooy rek sa boobu lay gàmmu Tiwaawan bu jëkkëram bi di Aziz Aly Ndiaye. Mais mu mel ne rek audio boobu noonu ne da koo daal di metti ba mënu koo muñ, mu daal di koy tegal ki nga xamante ne moom mooy borom këram di promoteur bi di Aziz Aly Ndiaye. Aziz Aly Ndiaye daal di si mer moom itamit ba futt, ndax jàpp na ne li injustice te Aïcha Rassoul ñu ngi ab ndaw la boo xamante ne dañ ko war a dimbali, soutenir ko, jàppale ko. Moom nga xamante ne rek ay njëkkeem sax ñu ko daal di mag, maanaam kër gi moom moo fa daal di gën a nekk xale te muy sëy, bëgg lu muy def, buñ ko defee, buñ ko waxee defal mu def, buñ ko teree mu bàyyi. Donc nag jëkkëram daal di mer ba futt rek dem directement jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Miss Ndiaye di aawo, nekkoon nag di toppatoo ay ganu Aziz Ndiaye si gàmmu gi. Mu mel ni ne rek daal di jàkkaarloog moom nag en tant que borom këram, ne ko nag li may dégg ba xam dëgg da si la ko soxna si ne lan la. Mu ne ko rek audio bi nga xamante ne rek mu ngi mel ni ne ki nga xamante ni moom mooy sa njëkk yi nee nañ rek yow yaa leen yónni ngir ñu daal di nekk di xas ak yàq ki nga xamante ni moom mooy Aïcha Rassoul ñu nga xamante ne sa rakk la. Mu mel ni ne coow daal di jug nag ci seen diggante ñoom ñaar ba jamono ji ñu ngi xamal comme information rek audio boobu noonu moo tax nag ki nga xamante ne rek moom mooy Miss Ndiaye daal di dépassé borom këram, wax ay kàddu yoo xamante ne waroowul ak jigéen buy sëy, rawatina nag buñ la takkalee wujju. Mu mel ne rek moom Aziz Aly Ndiaye, bu ñu jotee ci information que dafa daal di may baat ki nga xamante ne moom mooy Miss Ndiaye. Donc nag ñu gis tey ci réseaux sociaux yi, rawatina Snapchat bu ki nga xamante mooy Aïcha Rassoul Gningue, mu daal di def benn post dem si guddi sax, daal dina koon def post bu xaw a mel ni noonu, bind si rek nit ñi tamit booy def lu baax na nga ko ne def lu baax rek ak lu mu ci mënti doon, ndax Yàlla suñu borom moom mooy fay xolu jaamam bu set. Mu mel ne loolu sénégalais dañ see jàngee rek ni dafa confirmer que ni ñagas-ñagas am na seen diggante, ndax famille profitard bi nga xamante ne daal di dugg jigéen ñi ak ay njëkkeem.
Wala sax ay gorom di ko profité, lépp loo xamante ne rek jàpp nañ ne alalu jëkkëram la rek, ñu ngi ko jëm a roppat si moom nànk-nànk, te xamuñ ne moom dafa nekk koo xamante ne ndaw la waaye dafay liggéey, ndax nag tiktokeuse doon am ay publicité di gagné xaalisam bu baree bari, toppatoo si ndayam, baayam ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokkam. Lii nag nekk information boo xamante ne ñun waa Feeling Dakar daal dinañ koy jot si rek diggante Miss Ndiaye di Awa Aziz Ndiaye daal dinay koy may baatam jamono ji nag. Loolu lañ ci nemmeeku. Lépp lu ci am amati comme information dinañ leen ko dégtal. Waaye it leneen loo xamante ne mën nañ see rek bàyyi xel, mu mel ne ki nga xamante ni rek moom mooy Sidi Diop daal na dévoilé benn clip bi nga xamante ne àndoon na si ak kii di Star, woykat boobu léegi nga xamante ne ab xale la. Star nag nekk ndaw koo xamante ne ba dafa teel a ñàkk yaayam mi nga xamante moo ko doon encadré. Jamono ji nag ñu ci bëri nag ñu ngay kay ŋàññi si rek coleen yi nga xamante mu ngi koy sol, waaye te mag magul bi nga xamante ne rek mu ngi koy daal di def jamono ji si milieu show bi. Ginnaaw sax nag way bi, ñu ci bëri nee nañu feeling baa ngi dafa daal di neex loolu, tube bi ñu daal di koy apprécier, sénégalais daal di koy adopté, di ko challenge, mu nekk nag à la une, nekk top si li nga xamante ne moom mooy tendance YouTube jamono ji nag. Ñu ngi daal di sànni xeer bu baax a baax ki nga xamante ni rek moom moo nekk kii di Astar. Ñu ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege nañ ko daal di gën a recadré, gën ko encadré ngir rek mu bañ a wàcc yoon, ndax nag jamono ji seen xel daal di tey bu baax a baax si li nga xamante noonu lay doxalee. Waaye Sidi Diop, ginnaaw bañ ko tëjee, mu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy fële ca Grand Théâtre. Mu mel ni nag billet yi daal dinay génn jamono ji, ku ci nekk nag yaa ngi wàcc teel a réservé, teel a jënd si say billet bu Sidi Diop. Mu mel ne rek kaso boobu léegi nga xamante ne tëjoon nañ ko si ndax ñàkk mu yorum permis ba muy dawal nag, moom mu ngi xamal ne rek jamono ji daa daal di régler ne tekk ak organiser, ndax nag kaso googu mu nekkoon ay fan da ko jàngal lu bëri, ba tax na yu si bëri ci habitude am da ko daal di soppi. Jamono ji nag mu ngi ñuy doon xamal si benn émission boo xamante ne defoon na ko ak suñuy confrère, mu ngi wax ni rek lépp lu ko yóbbee si kaso boobu rek mayga bokk na si. Mu mel ne moom nag dafa bëgg ñamu mayga, ba tax na sax mu ngi doon tooñ ne rek looloo tax mu daal di wàññi wala sax bàyyi carrément li nga xamante mooy dem mayga, ndax heure bu ñu nee mayga rek xelam day daal di dem si arrestation ba sax tëdd kaso bi nga xamante ne daal na ko siy dundoo. Leneen loo xamante ne mën nañ leen ko baaxee rek mooy ki nga xamante ne rek moom mooy Ndeye Gueye. Ñu ngi xamal ni di ñu confirmer que ni rek dafa daal di divorcé ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Boy Djiné, ñu ñeneen ñi gën ko xam si Madji Madji. Mu mel ne rek ñoom ñaar seen diggante tas na, ba tax na sax si réseaux sociaux yi ñu ci bëri ñu ngi xamal ni rek ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Gueye jël na ay bagage am buub ko daal di dem fa nga xamante ne moom mooy sa appartement am, wala sax fa nga xamante ne foofu lay yeewoo jamono ji. Moom ak Papa Boy Djiné fanaanatuñu si benn lal, ndax rek dakaa daal di bett muy daal di doxaan wala sax nekk ak benn xale bu jigéen. Ndax nag ñu ngi ñuy yëgal ni rek Papa Boy Djiné amoon na benn appartement boo xamante ne si la doon iri ay xale yu jigéen. Loolu nag métti woon loolu ki nga xamante ne mooy fecckat bi di Ndeye Gueye. Jamono ji nag coow li bëri na seen diggante, milieu showbiz bu tàng na lool, waaye bu leen fàtte benn yoon que nag ki nga xamante ne rek moom mooy Doro Gueye ak Clara ba tey gem bi mu ngi daal di neex, ndax Clara nag daal di nay génne si coow li, daal di rek publier li nga xamante ne moom mooy bande-annonce ay série ya nga xamante ne moom moo ko daal di produire si Raf Prod. Mbokk yi, li leen indiloon si Feeling Dakar, way leen di topp suñu programme. Jërë ngeen jëf.
Réew mi yëpp bio Ghana la ñuy waxtaanee. Ghana moom li fay jóge ñëpp xam nañ ni ci wàllu tradition dañoo bëri doole. Waaw, bio Ghana lu ñuy diwoo à base de karité. Bu dee da nga am ay jafe-jafe ci sëy, dañu lay jàppale ba nga xam ni da ngay defe ne xale bu ndaw nga te bëri kattan lool te bëri doole. Am na saabu boo xam ni boo koy sangoo day dàq rab, boo koy sangoo làmmiñ du mën dara ci yow. Bu sa yaram diisee, saabu bii bàyyeekoo Ghana moo baax ci yow. Boo amee tànk yuy metti, ali médecine traditionnelle pire la. Am nañu cuuraay bi tudd gàpp-gàpp, bàyyeekoo Ghana, di dàq rab. Rab yi loolu rek la ñu ragal. Seytaane cuuraay boobu dong la ragal. Cuuraay boobu day tax say noon bàyyi la jublu feneen bu ñu lay xeex ci service. Lii mooy li nga xam ni mooy cuuraay bi baax, mi ngi tudd gàpp-gàpp. Am nañu ay xob yoo xam ni tamit pour ndoxum siti la ak hémorroïde ak yaram buy metti bu efficace sax. Saabu bi, cuuraay bi, xob bi, diw bi mi ngi bàyyeekoo Ghana ca Tamale. Mën nga ko am ca Touba, ca Mbàkke.
Ci Dakar, ci France, à Paris, Villejuif. Mën nga ñu jot ci WhatsApp jaaree ko ci 00 221 77 480 34 34, 77 480 34 34. Lii la ñëpp di wër ndax ñëpp bëgg doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.